Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam yéen a ngi topp suñu vidéo yi. Wala bi histoire la boo xam ne nii comme xam ngeen ko rek, ci diggante ña góor ak jigéen. Kenn ki sénégalais la, kenn ki nag ci beneen réew la dëkkoon. Wala histoire la boo xam réel la, am na. Voilà, Gana la dëkkoon, nekk ci àll yi nga xam ne ni mooy àllu Gana yi, foofu la dëkkoon, dëkkul ci capital bi. Voilà, ci village waay la woon waaw, waaye dafa nekkoon koo xam ne dafa ñëwoon fii ci Sénégal. Voilà, mu nekkoon koo xam ne nag dafa bëggante woon ak benn xale bu jigéen, waaye xale bu jigéen bi dañoo gisante rek ci école bi. Moo tax mboolem képp koo xam ne rek yaa ngi gis koo xam ne ni bokku leen dëkk, voilà, bala ngay dugg ci moom dee ko xool bu baax. Voilà, parce que sëy moom leen naan jigéen moom bu xasee bëgg rek jeex na. Lii nag histoire la réel. Voilà, mu nekk loo xam ne ni histoire bu doy waar la. Voilà, nga xam ni dañuy bëggante ci école yi, dañuy bëggante ci marché yi, voilà, grand place yi fépp rek. Moo tax jigéen ñi dañuy tey bu baax, bala ñuy dugg ci nit nañ ko càmbar, xam ko bu baax, xam ay bokkam, xam fi mu dëkk, xam lépp. Loolu lu am solo. Waaye gis ko nii rek tay tay rek nga daat gis mu boogaa rek nga daat ciy dugg, moo leen indil ay musiba. Kan bala ñu dugg ci histoire bi, dañuy nuyu Moussa Mbeng, Ibrahima Mbeng, professeur mathématique, di nuyu Pape Morlo, professeur. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen partager, di leen sem, di leen doon commentaire. Waaw, benn xale bu jigéen la woon, gisanteeg benn waaye rek ci école bi, bëgg ko. Voilà, mu amoon, mu nekkoon Dakar capital, dox daje. Voilà, xale bu jigéen bi gis benn xale bu góor rek bëgg ko. Voilà, ba nga xam ne amatu ci sago, daanaka mbokkam yi, xaritam yi sax daan nañ ko wax naan ko teeyal kii, est-ce que xam nga ko? Mu ne non, moom fii la dëkk. Waaw, fii la dëkk parce que fii la nekk, mais am na dëkk cosaanam, am na dëkk boo xam ne foofu la dëkk, mooy Gana. Voilà, te dëkkul ci capitalu Gana, maa nga dëkk ca village ya. Voilà, xale bi jigéen bi nag dugg ci. Voilà, mu nekkoon nag histoire boo xam histoire bu daw yaram la. Xale bi jigéen bi moo nekk noonu, ngeen xam ni kon noonu rek lañ ko mën a indee tey. Voilà, nga xam ni histoire la boo xam ne, voilà, après gis nga ñoom ñaar ñu bëggante parce que ñoo bokk classe. Voilà, ñu dem ba bëggante ba sëy rek daal di am. Waaye xale bu jigéen bi nag, comme li ma leen wax rek, comme jigéen ñi moom bu ñu xasee bëgg rek jeex na, mënatoo leen wax lu ñuy dégg. Wala safar wi dafa booga, wala safar wi am na xaalis, wala safar wi dafa rafet, yooyu rek lay bëgg di dégg, mais leneen loo ko wax du ko dégg. Waaw, xale bi jigéen bi gisee ak yaayam ne ko man dafa am ku ma gis koo xam ni doy na ma, jikkoom doy na ma, wala ku baax la, ku ma bëgg la, ku ma yiir la. Léegi nag ma bëggoon wax dëgg Yàlla sama digganteeg moom ñu daganal ko. Mu ci waxtaan ak yaayam. Yaayam ne ko ah, kooku fan nga ko xam? Mu ne ko ci sunu école laa ko xamee. Voilà, mu ne ah, yow kooku da nga xam ay bokkam? Mu ne ko xaw ma ay bokkam, waaye moom xam naa ko. Voilà, léegi yaay ji ne ko fan la dëkk? Mu ne ko ah, Gana la dëkk, Gana, ci village yi Gana, maanaam boo demee ba Gana ca village ba foofu la dëkk. Loolu daal la ma wax, loolu laa mën a gëm. Mu ne ko da nga koo bëgg? Mu ne ko bëgg naa ko lool. Mu ne da nga ma koy indil. Xam nga rek, voilà, yaay yu baax yi nga xam ne chaque jour saa su nekk seen doom lu ñuy dugg rek, voilà, danañ ko xam pour mu indi xale bu góor bi pour mu mën ko xool. Voilà, su ko defee bu ko xoolee dana ko càmbar, ndax xam nga mag ñi moom yaa ma gën a xam, dañuy gis. Voilà, seen doom comme moom sëy dafa nekk loo xam du benn bis. Voilà, bala nga ciy dugg rek da nga koy waajal. Voilà, moo tax nag mu ne na ko indi mu xool ko. Voilà, xale bi jigéen bi nag moom, voilà, da koo bëgg lool. Waaw, gis nga ko, voilà, doomam ji dem indi ko, voilà, ci kanamu yaayam. Yaayam di waxtaan ak moom, voilà, naan ko da ngaa bëgg sama doom ji, da ngeen na gisante école, voilà, mu bëgg la nga bëgg ko. Mu ne ko yow fan nga dëkk fii ci Dakar? Mu wax ko quartier bi mu dëkk ci Dakar. Mu ne ko fan nga dëkk ci dëkk yi? Mu ne ko maa nga dëkk ba Gana, waaye ci benn ville, ci benn village boo xam ne ni, voilà, wax ko turu village baag yépp. Mu ne ko ah, sama doom ji de da laa bëgg. Voilà, loo ci xam da nga koo bëgg? Mu ne ko waaw, bëgg naa ko lool, bëgg naa ñu may ma ko mu doon sama soxna. Voilà, waaye yaay ji nag nii rek la mën a def. Doom moom ku mu bëgg rek bëgg na ko. Voilà, comme gisante nañ te bëggante nañ, te ku nekk xam ne taaru jigéen sëy la. Voilà, bëgg na doomam dem sëy, waaye buy sëy nag bala ci ki muy dugg dana ko xool. Waaye nag gis nga waa ji dafa ñëw sol ko gu yiw. Voilà, wax dëgg Yàlla mel melokaan boo xam ne nii ku ko gis da nga ko am yéene jox ko sa doom. Waaye nag ba tey mère bi moom xelam dalul. Mu ne ko est-ce que am nga fi ay parents? Mu ne ko am naa fi ay xarit daal. Voilà, xarit yooyu nag booy bi jigéen bi xam na leen.
Voilà, mu ne ko kan sa xarit yooyu noonu da nga leen may indil ak fan lañ dëkk ma mën a xam. Voilà, comme yow da nga dëkk ci yeneen i dëkk, ndax bis bu ñëwee rek, voilà, mun na ma ñu mën a doon seede, parce que tamit comme da ngaa dëkk ci dëkk bu sori, voilà, te sama doom boo ko xasee takk war na maa xam, voilà, kan nga xam ak kan ngay àndal ak yi ci aju. Voilà, mère bi wax ko loolu. Xam nga mère yi moom yaa ma gën a xam, comme moom gis na ko fi, fii la loose rek. Xam nga loolu day am, da ngay gis ay nit yoo xam dañuy jóge ci réew yi fasantikoo ñëw ci biir dëkk bi. Voilà, jigéen ñi duñu xool, duñu tànn, duñu xàmmee, duñu càmbar. Voilà, loolu gis na ko rek, bëgg naa ko, jeex na. Xamoo ba xam fële mu dëkk lan la fa, ban comportement la fa, ban nit la fa. Voilà, loolu yëpp dafa am solo. Moo tax di teey bala ngay dugg ci nit koo xam ne ni bokku leen cëslaay, bokku leen culture, bokku leen, voilà, cosaan, bokku leen dëkk, da nga ko war a xoolaat bu baax a baax a baax a baax. Voilà, du ma ne nag bu kenn dugg ci ñooñu, déedéet, parce que ñëpp bokk na yem. Waaye daal lii histoire la boo xam ne ni ki mu dal moom Sénégal gii la dëkk. Waa, gis nga xale bu góor bi dem wuti ji, xam magi quartier yi rek, voilà, jël leen indi leen pour rek bëgg xale bu jigéen bii nga xam ne nii moom lay bëgganteel. Voilà, léegi ndax xam nga yaay ji wax na ko ni ko da ngay indi sa ndijaay wala sa koo xam ne sa papa la, bu ko defee ñu may la soxna pour nga mën ko yóbbu. Waaye xale bu góor bi noonu la def, dafa dem ci quartier bi mu dëkk, fekk fa koo xam ne, voilà, comme ñi nga xam ne bokk na ak ñoom, voilà, dëkk, mu woo ci benn mag pour ñu ñëw teewe pour ñu mën koo may soxna. Waaye far Yàlla yaay ji ak ndijaayi yaay ji, ndijaayi booy bi xam quartier bi nga xam ne nii foofu la nekk, foofu la loose, parce que dem nañ ba gëstu ko ba xam fi mu nekk. Loolu nekk loo xam ne nii lu am solo la. Nit ki tamit boo ci dugg faaw ñu càmbar ko, xool bu baax a baax a baax fan la war a dëkk. Waaye c'est parce que histoire bi dafa yéeme, lu am la nag, histoire bu am la, voilà. Waaye nga xam ni xale bu jigéen bi bëgg na ko, xale bu góor bi bëgg ko. Voilà, tey ñu ngi nii nag, ñu ngi leen di maye. Te buñ ko mayee ba pare nag, xale bu góor bi faaw mu ànd ak moom dem, te faaw ñu yóbbu ko, waajal ko, yóbbu ko ca dëkk ba nga xam ne ni foofu la ko bëgg a yóbbu. Voilà, loolu yëpp nag dañuy ab lañ am sunu xippi ak sunu xool, seetaan ba xam xale bu jigéen bi fan lay mujjeeg, voilà, xale bu góor bi. En tout cas daal, gis nit moom dugg ci moom, wax dëgg Yàlla, ku ma mën a doom war nga koy mën a càmbar bu baax a baax. Jamono dafa yàqu te àdduna dafa tëradi. Jamono yàqu na, àdduna tëradi na. Moo tax xale yu jigéen yi nañuy teey bu baax, bëgg sëy rek ba mu tax ngay dugg si loo xamul. Voilà, dee leen dal de ànd ak seen, voilà, tranquille. Waaye yéen bu ngeen xasee dugg ci mbir rek, da ngeen di jàpp ne maanaam tay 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 lépp mën a sotti ndax tay tay. Voilà, ñu gis ne rek xale bi jigéen bi maye nañ ko, gis ngeen ko noonu, maye nañ ko. Voilà, moroomam yaa ngi ñëw di ko ndokkeel, voilà, di ko saluer, di ko, voilà, jaaraamaal, di ko wax merci, macha Allah. Kenn ku nekk naan man maa ciy topp. Xam ngeen rek comme jigéen ñi niñ koy defee. Waaye xale bi jigéen bi moom kontaan na, ndax comme bëgg na xale bu góor bi ba dugg na ci. Voilà, fu mu mën a nekk, xam nga jigéen moom bu la bëggee moom, foo mën a nekk ci àdduna bi mën na la faa fekk moom. Voilà, jigéen moom noonu la, foo mën a nekk ci àdduna bi, foo mën a dëkk, loo am, voilà, mën na caa ànd ak yow bu la bëggee. Loolu lañ gis fii daal. Kon gis ngeen xale bu jigéen bi, voilà, noonu la bëggee xale bu góor bi. Voilà, xale bu góor bi nag dafa bëgg moom buñ ko mayee rek mu daal di ànd ak moom dem dëkk ba. Waaw, gis nga xale bu jigéen baa ngi noonu ñuy waajal. Voilà, nga xam ni xale bu góor bi waxoon na buñ ma mayee rek nañ ko waajal mu daal di dem. Moom nag jiitu ji na leen. Waaye gis nga ñoom ñu ngi koy waajal. Waaye comme nee na dëkk ba dafa sori, xam nga dëkk ba dafa sori. Voilà, da nga egg Gana, dugg capitalu Gana, weesu capitalu Gana, di dem lu sori. Waaw, ndax xale bi góor bi foofu la dëkk. Xale bi jigéen bi nag gis nga ko, mu ngi noonu ñu koy waajal. Léegi nag mbokk yi ne maanaam comme dëkk ba dafa sori moom te dañ koy waajal rek, lu toll ak ñeenti nit mën nañoo dem, mën nañ ko topp rek, ñeenti nit mën nañ ko topp ak góor ñi nga xam ne nii ñoo leen yóbbu. Ñu ngi noonu di leen waajal pour ñu préparer pour dem. Voilà, mu nekk loo xam ne nii histoire bu am la, histoire bu sérieux. Ngeen gis leen noonu ñu ngi dem. Voilà, dëkk bi sori na sori goo xam ne nag ñu daw lu baree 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 bare, daanaka mën naa ni daw nañ 3 jours door a egg rek Gana. Voilà, bi ñu eggee Gana tamit dawaat nañ 2 jours. Voilà, 2 jours door a egg ca village ba. Voilà, door a egg ca village ba nga xam ne nii, voilà, foofu la waa ji dëkk. Waaye gis ngeen, mooy li may wax rek chaque jour, saa su nekk rek, jigéen moom, voilà, bu xasee bëgg rek, foo mën a nekk ci àdduna bi mën na la faa fekk. Waaye yéen jigéen ñi tamit dee leen càmbar bu baax a baax a baax, dee leen xool, parce que histoire bi histoire bu am la, nekkul loo xam ne dañ ko inventé.
Histoire bu am la, bu réel. Voilà, gis ngeen ko. Kon egg na, bi mu eggee nag fekk na borom këram gi di ko xaar. Voilà, xale bu góor bi gis ngeen ko noonu ak yére yim sol, moom it gis nga ko ak yére yim sol, ñuy waxtaan, mun ko agsi nga ci jàmm, ahlan, voilà, agsi ak jàmm, voilà, toogal ak jàmm. Gis nga ko mu tatagal ko. Waaw, gisul kenn nag, ñu bari ñëwagun ci bis bi. Voilà, comme nag ñoom agsi nañ, gis nga ko noonu, ñëw na dajeek borom këram. Kon nga xool ni, kon nga gis ni chaque jour, saa su nekk, sonn nañ sonn goo xam ndax liñ daw dafa bari. Voilà, gis nga ko, avant ñuy egg ci dëkk bi rek, daanaka mën naa ne sonn nañ sonn goo xam ne nii kenn mënu la koo wax nag. Waaye gis nga ko, xale bi jigéen bi, bi mu ñëwee rek dafa daati gis borom këram. Nga gis ni, voilà, waa nga gis ni bi ñu ñëwee dañoo sonn te lu ñu dara, daanaka mën naa ne seen yaram bi yëpp tas na, ndax xam nga daw 3 jours moom ba mën naa ne daw 4 jours, wax dëgg Yàlla ngay door a egg fa nga jëm. Bi ñu eggee dañoo daati tas. Voilà, daanaka mën naa ne nelaw rek la ñuy bëgg. Gis nga guddi la ñu egg, bi ñu eggee gis ngeen ko. Waaye nag gis na ni voilà, dëkk bi am na courant, waaye courant bi taxu koo demee noonu daal. Voilà, daanaka mën naa ne dëkk bi amul courant, kër yi rek ñoo am courant. Voilà, bi ñu ñëwee nag ñenn ñi sax xaw nañoo, voilà, triste tuuti, waaye teewul dañ ne voilà, comme nii la rek, nii la mën a demee ak yooyu noonu. Waaye agsi nañ daal, bi ñu agsee daal sonn nañ. Léegi bi ñu agsee rek ci guddi gi ñu toog, ñu leen di waajal pour tegal leen ay reer. Voilà, ñu leen di waajal pour tegal leen ay reer. Kan xale bu jigéen bi mi nga ànd ak quatre personnes. Voilà, kenn ki sax dafa ànd ak doomam pour ñëw, ñoom ñoo ko topp si woon. Voilà, góor ñi leen indi woon nag départ nañ delluwaat. Nga xam ne léegi kon xale bu jigéen bi ñëw na, indil nañ ko borom këram, ànd nag ay toppam. Léegi nag ñu xool ba xam nan lañ leen di waajale. Voilà, gis nañ ni nag, voilà, comme guddi na, faaw ñu tegal leen ay reer. Voilà, ñoom nag ñu ngi noonu toog di xaar, voilà, ba xam lan lañ leen di tegal. Léegi kon ñu am sunu xip ak sunu xool ba xam, voilà, ñoom lan lañ leen di tegal. Te lii lu am solo la, loo xam ne histoire la boo xam ne nii dafa am. Moo tax xale yu jigéen yi sax saa su nekk bu leen gis, ku leen gis rek ngeen bëgg cee dugg. Voilà, gis ngeen ko noonu. Voilà, mbokk yi ñëw ci guddi gi di ko nuyu, waaye dañoo xaw a raglu nag, dañoo xaw a raglu. Voilà, bi ñu ñëwee gis nañ doomu ki nga xam ne moom lañ àndal, ndax indaale na benn doom. Voilà, léegi nag bi ñu ko gisee, voilà, ñu ngi wax ak ñoom, di waxtaan ak ñoom, waaye daal seen kanam yi dafa xaw a raglu ba nga xam ne nii, voilà, am na lu jógee ci ñoom daal, parce que niñ leen gisee daal ak ñoom ni ñu mel par rapport ak daal, voilà, gis nga ko. Kon loolu nekk loo xam ne njàqare la ci ñoom, waaye rek ñu ngi toog di déglu, parce que tamit reeragun, faaw ñu reer ñu xam. Voilà, bu ko defee ñu mën a xam ba xam, voilà, ñoom fan la ñuy féete ak lan leen leen di indil. Te loolu yëpp nekk na li nga xam ne nii lu am la, histoire bu am la, noonu la demee. Parce que bi mu eggee dañoo sonn, bi ñu sonnoo dañ doon dallu. Voilà, ci biir dallu googu noonu am na seeni bokk yi ñëw nuyu leen, waaye dañoo xaw a raglu. Waa ba tey rek gis nga leen. Voilà, waa dëkk bi nag li ñu xam mooy benn col la ñuy sol, ñoom ñëpp ñoo koy nuróole. Te lii lu am la, ndax nee na moom xale bi jigéen bi, bi mu gisee mbokki waa ji, ñoom ñëpp dañoo ñëw ci benn colka. Voilà, ñoom ñëpp dañoo bokk lañu sol, ñëw di ko tatagal, di ko nuyu. Waaye xale bu jigéen bi li ko ci jaaxal daal mooy ñii seen kanam yi ni mu mel. Voilà, ndax dafa am tuuti changement. Voilà, xëy na nag moom xale bi jigéen bi ak ñi mu àndaloon sax dañuy wax ne ñoom xëy na dañoo sonn, comme dañoo fanaanee daw, daanaka fanaanee war a daw, fanaanee war a daw, te daanaka ci àll bi lañ nekk, sonn nañ, coono boobu jàpp leen ba jàpp nañ ne voilà, dañoo xam nga sonn ak yooyu noonu. Voilà, mais gis nañ ni daal ñii ñëw ci guddi gi di leen nuyu, wax dëgg Yàlla, nuruwun daal ay nit dëgg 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 dëgg, waaye benn col ko lañ sol, ñoo ko nuróole ñoom ñëpp. Loolu na xaw leen a jaaxal. Waaw, gis nga ñoo indil leen reer bi. Bi ñu leen indil leen reer bi nag, gis nga ceeb bi ñu leen tegal sax ak yàpp wi dafa maanaam seen yaram dañ ko nungu, da ko nunguwut. Voilà, parce que daal wax dëgg Yàlla yàpp wi daal, wax dëgg Yàlla niñ ko gisee daal vraiment dalut seen xel. Te noonu la amee histoire bi, parce que biñ ñëwee moom, ñoom biñ ñëwee tegal nañ leen dabu yàpp, ndabal yàpp lañ leen tegal bu ànd ak ceeb bu weex tàll. Daanaka daal gisoo lu dul yàpp ak ceeb. Loolu nag xaw leen a jaaxal lool. Wala ñenn ñi sax ñi ngi naan ah nañu lekk rek, Yàlla baax na. Waaye seet bi moom nee na moom bu kenn lekk, parce que lii daal dalut am xelam. Xam nga nag xale bu jigéen bi daa xawoon na nekk ku yeewu, boo xam ne daal mbir moom bala ñu ci dugg sax dana xool xoolaat bala muy lekk dara sax, parce que musul woon a nangu lekk nii ne xëy xëy rek ñu tegal la dara lekk nga lekk, faaw mu xool càmbar. Loolu dafay am. Am na ñoo xam bala ñoo lekk dara dañoo ko xool xoolaat ko, parce que noonu lañ leen yare. Waaye daal gis nga ko, voilà, yàpp wi ñu leen tegal daal dafa dalu seen xel. Waa comme coono bi jàpp na leen, ñoom nag ci guddi gi bi ñuy nelaw, Xam nga ki nga xam ne dafa àndoon ak doomam moom, voilà, da doon nelaw waaye daa sonn, tëddul, daa toog ci photo yi rek daal di nelaw, doom ji tamit nelaw. Waaye bi muy nelaw lañ ñëw ci guddi gi jël doom ji yóbbu. Waaye moom mi ngi sentir ni bi nit ñuy dugg ci biir néeg bi mu nekk, booba sentir na am na ñuy dugg ci biir néeg bi, waaye mënul yomb, mënul booba mënul yeewu ndax coono bu ko jàpp. Booba mënut a yeewu ndax coono bu jàpp xale bu jigéen bii àndoon nag doomam. Doom ji leen jël nag yóbbu. Xamuñu nag fu ñu yóbbu doom ji. Te lii lu am la, ndax ñi nga xam dañ doon topp xale bu jigéen bi, voilà, am na ku ci àndoon nag doomam. Doomam bi mu demee foofu dañ ko jël. Waaw, gis nga ñuy nelaw nelaw yu metti rek, nelaw yu metti ndax coono bu metti rek. Waaye ba tey li may wax rek, comme waa ji ñëw na dugg si ci biir, gis xale bu góor bi, xale bi ñu àndaloon, daal di koy jël yóbbu. Voilà, kenn xamul nag fu ñu ko dugal. Voilà, bi ñu xëyee nag gisuñu dara, parce que boobu bi muy jël xale bu góor bi ci guddi gi, booba ñoom sonn nañ. Am na ñoo xam ne sentir nañ ni sax am na ko dugg ci biir néeg bi, waaye sonn nañ sonn goo xam ne mënuñoo xam ba xam lan la. Waaye gis nga ko, ñuy nelaw nelaw yu xóot yu metti te yàgg. Voilà, ndax xam nga coono moom, voilà, bu amee saw yaram rek nelaw rek ngay bëgg. Tant que nelawoo doo am jàmm. Te daanaka mën naa ne nit mën naa ñëw ba tiim la ba dem, doo xam sax ne nit tiim na la ndax sonn. Waa, gis nga leen, wala léegi bi ñu yeewoo nag laajte nañ waaye gisuñu dara. Wala xale bi fu ne laajte nañ ko ci dëkk bi, waaye mënuñu leen a wax fu xale bi dugg. Voilà, léegi xale yu jigéen yi nag ci geneen guddi gi nag, après comme jël nañ kële ku ndaw ki, mooy xale bu ndaw bi, léegi nag dañoo nekkoon ci ginnaaw di waxtaanaat pour ba xam boo guddee kan la ñuy jëlaat ci ñoom. Voilà, nga xam ne kon ñu ngi leen di rongat par benn par benn. Léegi nag ci guddi gi bi ñu toogee noonu di waxtaan, ci leen dégg ñuy wax ci ginnaaw. Léegi nag ci leen ne ah, kon nag gis ngi ñii waa dëkk bii, wax dëgg Yàlla, boo demee ay looxoor lañ. Voilà, parce que mënuñu ñëw, ñu ngi laajte suñu doom depuis suba ba léegi, kenn mënu waxuñ ñu leer, kenn xamu fu ñu dugal suñu doom ji, te ñun dañu fi ñëw ay gan dong lañ. Léegi bay boo ñu jël suñuy matukaay, parce que ñii li ñuy wax nii ñu ngi naan kan la ñuy jëlaat ci ñun, kon nañ préparé te jéem a daw. Voilà, noonu lañ def. Léegi nag xaw ma nag nañ la ñuy mujjee ak doom ja. Waaw, nga gis ne xale bu jigéen bi nag bi mu yeewoo dafa yee ñii ni leen gaaw leen ñu jóg ñu préparé wu dem balaa guddi. Voilà, ñuy tëddati fii, ñu ñuy fekk fii dinu, voilà, jàpp par ndànk-ndànk di ñu faagaagal. Parce que wax dëgg Yàlla sun doom ñu ndaw jaa ngi nii, kenn xamul fuñ ko dugal. Ñu ngi koy laajte waaye nangu noo wax fuñ ko dugal. Voilà, kon loolu mooy wane ni maanaam kon dëkk bi wax dëgg Yàlla nekk na dëkk boo xam ne nii comme ñun ay gan lañ fi tax xamuñu, wax dëgg Yàlla ñun suñu xel tey na daal. Bay bu ñuy jéem a préparé wu jéem a daw. Te lii nag lu am solo la, histoire vraie la, nga xam ne maanaam histoire bu am la. Moo tax jigéen ñi nañuy bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax. Gis nga ko, voilà, ci guddi gi nga gis ni ñoom ñu ngi tiim benn mbana. Voilà, ñoom waa dëkk bi, parce que waa dëkk bi lu ñuul la ñuy sol ak lu xonq. Voilà, te ñoom daanaka mën naa ne dañoo raglu. Voilà, te guddi la ñuy def li ñuy def. Voilà, mu ngi nii. Damaa xamul nag ba xam xale bi dañ koo dugal ci cin li. Voilà, moo man damaa xamul ba xam yàpp wañ leen tegaloon la, damaa xamul daal. Waaye en tout cas lu ci mën a am daal mooy xale bi jigéen bi moom, xale bu jigéen moom nee na nañ daw balaa guddi, parce que dégg na ñuy wax ni maanaam ci ñoom lañ jëm. Moo tax chaque jour saa su nekk bala ngay dugg ci dara dee ko xoolaat, dee ko càmbar, parce que nit ñëpp bokku na yam. Adduna dafa gudd tànk. Voilà, du koo gis rek na ci carax, moo xam góor la moo xam jigéen la. Jigéen gu mu mën a doon teeyal, bu dee góor a xamal bu baax a baax moom kan moom fan la dëkk, wala kan mooy ay waajuram, fan lañ dëkk, yooyu yëpp lu mat a càmbar la. Waaye gis nit rek daan ne ci carax dugg, lii rek la leen indil. Voilà, musiba naaru raay rek la leen indil. Voilà, te bari na ñoo xam ne nag dañuy tàbbi ci lu mel nii. Voilà, kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Gis nga ko, mooy bi nga xamee ne xale bu góor bi jël nañ ko, ñoom génn nañ laajte nan, ñëw nañ ba ci ñi nga xam ñoo dëkk ci dëkk bi sax di leen laaj fan lañ dugal seen doom, waaye nanguwuñ leen a wax dara lu leer. Kon loolu day wane ne rek kon dëkk bi moom wax dëgg Yàlla xale bu jigéen bu xamoon ni nii lay demee moom du dugg ci waa ji. Fi mu toll ni indil na leen fitna boo xam ne ni xamuñu fu ñu koy waxee, ndax ñoom bi ñu ñëw daanaka daw nañ 5 jours. Léegi fan la ñu war a jaar ba daw? Ñu ngi waajal nag di préparer pour génn dëkk bi. Waaye nag nan la ñuy def ba génn dëkk bi nag mooy problème bi nag. Voilà, dëkk boo xam ne ña fa dëkk ñëpp raglu nañ raglu goo xam ne nii wax dëgg Yàlla kenn xamul, te jël nañ seen doom joo xam, voilà, léegi dañu obligé doom ji gisuñu ko. Voilà, borom doom ji dafa obligé pour bokk ci ñiy daw, parce que tamit bu dawut geneen guddi mën naa ñëw ñu jël ko moom it wala ñu jël keneen ci ñoom. Léegi nag nañ préparé pour dew. Voilà, moo tax lu waaye di dugg rek na koy xam. Voilà, du question koo gis rek, parce que junne yaa ngi suñ biir, lépp a ngi suñ biir. Voilà, te dañuy jaxasoo ak ñun, te lu leen neex la ñuy mel.
Te buñ la soxlaa mën nañ laa yóbbu. Buñ la yóbbu nag mën na noo mel melokaan woo xam ne ni doo leen ko foogee. Tant que demoo ba egg ci seen dëkk ba rek, voilà, mi ngi noonu. Kan gis nga ñu ngi noonu di daw ci guddi gi. Guddi gi nag lañ jóg. Xamuñ nag fu ñu war a jaar, waaye dana daw daal ba génn dëkk bi, ndax dëkk bi moom nekk fi erreur la. Te lii histoire la boo xam ne nii histoire bu am la. Kon nga gis leen ni maanaam tey ñu ngi noonu day waajal pour génn. Voilà. Kon daal ñu xool ba xam. Voilà, ñi nga xam ni kon kenn ku nekk takk na li nga yor, takk na li nga am, fas yéenee génn daw. Voilà, ndax balaa bët seta. Voilà, parce que tamit wax dëgg Yàlla ñii dëkk bi, wax dëgg Yàlla sunu xol ak sunu xel ak sunuy xalaat moyetul ñu toog ci dëkk bi. Gis nga leen ñu ngi noonu topp àll bi di daw. Voilà, xamuñu fu ñu jëm nag, topp nañ àll bi daal di daw. Guddi gi yëpp dañ koo daw. Dañoo daw a daw a daw a daw ba seen maanaam tànk yi neew. Nga xam ne maanaam ban heure lañ jógee ci dëkk bi? Ñoo ngi fa jógee maanaam 10 heures ci guddi. Voilà, 10 heures ci guddi ñu di ko daw ba 4 heures de matin. Voilà, 4 heures de matin. Nga xam ni loolu histoire bi noonu lañ ñu ko joxe. Nga xam ne maanaam dañoo daw maanaam 10 heures ci guddi ba li nga xam ne ni moo di 4 heures de matin. Nga xam ne kon ñooñu tey wax dëgg Yàlla sonn nañ. Voilà, gis ngeen. Voilà, daw nañ ba agsi ci dëkk bi nag. Biñ ñëwee, biñ dellu si waatee, ndax jóge nañ ci dëkk boobu noonu ba dellu si waat ci seenum réew. Bi ñu ñëwee nag ci lañ wax kaa bi yépp ni mu demee. Bi ñu ñu yóbbee foofu, boobu lañ noppee am jàmm. Voilà, am na suñu doom ja fa des sax, waaye suñu doom jooju nag dañoo bëgg mu leer. Nañ def ay enquête. Ci lañ dugal lépp, ci leen ci dugal police dugg ci, voilà, def enquête. Voilà, xale bu góor bi nga xam moo takkoon xale bu jigéen bi, fa mu dëkkoon foofu lañ dem def ay enquête, jàpp ñi nga xam ay doom ay rakkam lañ, ñi nga xam ne moom la dëkkaloon. Après ñooñu tamit dem jëliwaat waa ji nga xam ne moo takkoon xale bu góor bi nga xam ne moo takkoon xale bu jigéen bi. Voilà, bi mu ñëwee lu tax ñuy def enquête mooy xale bu góor bi nga xam ne moo am lañ yóbbaale woon, ñu bàyyi ko, muy xale boobu ñu sàccoon ci guddi gi, moom lañ bëgg mu feeñ. Fu ñu ko dugal ñu mën a wax. Bu fekkee nag ndax ndekete ñoom dañ doon peese, dañ doon xool, rëy ñu woon xale bu góor bi, dañ koo dencoon, waaye dañoo préparé woon pour rey ko. Waaye gis nga comme xale yi jigéen rëcc nañ ba ñëwaat nag, ci lañ wax histoire bi nag, ci la ci police dugg nag di def enquête. Léegi nag ñu jël ña nga xam ne ñoom la dëkkaloon, après ñu daal di ànd ak moom dem ci dëkk ba, ñu dem génn xale bu góor ba indi ko, moo nekk nii taxaw. Léegi nag gis ngeen ko, noonu la mbir mi mujjee, nga xam ne xale bu góor ba deewul. Voilà, mujjuñu ko, waaye bu nu négligé woon rek wala ñu desoon fa, ñoom ñëpp danañ leen yaa ma gën a xam. Voilà, kon nañuy bàyyi xel bu baax a baax ci li ñuy dugg, te xam ne àdduna bii lépp rek da ngeen a war a def ndànk. Voilà, xale maanaam góor ñi lu ñu bari bari xaalis, boo ko xamul bu xaalis ba tax nga dugg ci moom, xamal bu baax, càmbar ko fan la dëkk, ay waajuram, voilà, fan la dëkk, enquêtel ci moom daal, defal ay enquête ci moom. Waaye xëy xëy rek dugg ci moom, voilà, ni tell ci moom ndax xaalis wala ndax rafetaay wala ndax boogaa ndax mbëggeel, yaa ngi def musiba naaru lay moo xam ne xamoo foo koy waxee jee, ndax bari na ay cas yoo xam ne ni demee.